Ñëwul, ñëwul, Souka, ñëwul, allez Souka, ñëwul, allez Amina, allez, allez, allez.
Ñoom ñii takku nañu lool ba yées sax 300 ci ay ndaw yu nekk ci club bii di Banlieue Athlétique bu Géejawaay. Ndaw ñoo ñii li ñu bëgg moo di athlétisme. Tànn nañ benn ci xeetu tàggat yaram yi nga xam ni fii sunum réew kilifa yi moom nañu gën a wan ginnaaw. Ñu taxawal ko ci atum 2012 ba léegi. Club bi daanaka filière yëpp ñu ngi fii ak it yëpp ci catégorie.
Fii senior, senior, minime, cadet, benjamin, tous les catégories mu ngi ci club bi fii. Gis nga lii yëpp ay athlètes lañ. Ëpp nañu 300 athlètes. Am nañu lanceur poids, tir pour saut, hauteur, longueur, 1500, 5000, 10 000, 100, 200, 400, tous les catégories am nañu fi.
Mu doon sas woo xam ne ñoom ñoo ko gàlloo ndax rek bëgg athlétisme. Jafe na lool toppatoo ndaw ñi te it ay koppar taxu koo bëri lool, waaye kilifa yi ñoom loolee gisuñu ko benn yoon.
Métti na, méttiwul, parce que boo gisee xale yi ñu bari fii maa leen yar. Am na ñoo xam fii, am na si mag ñoo xam depuis ñu nekkee benjamin laa leen yoroon ba ñu nekkee senior. Ñii maa leen yar xale yi. Méttiwul parce que man tàmm naa ko ku def plus de 30 ans si métier bi. Assane Diallo président bi maa ko doon entraîné.
Ndaw ñi fu ne la ñuy bàyyeekoo ci banlieue bu Ndakaaru ngir rek bëgg athlétisme. Koppar yi nekk gu fii, loolee sax mooy seen jafe-jafe bi gën a mag.
Premièrement ñu defar ñu tartar bi. Gis nga fu ñuy dawe amul benn kii, amuñu moyen, jàppalewuñu, parce que ñuy jël di jàppale footballeur yi wala leneen moo gën ñu jàppale athlète. Te athlète yi chaque année ñu jox leen ay trophée, médaille.
Kilifay club bi ñuy góorgóorlu waaye ngir rek fexe ba ndaw ñi mën a liggéey ci condition yu baax, te loolee sax ñu ngi koy booleek di seet seen xarañteef ak fu mu mën di nekk.
Depuis 2017 laay doog a tàmbali athlétisme. Boobu maa ngi ñu ma yóbbuwoon benn compétition bu ñu naan UASU, mooy compétition sport scolaire. Fa lañ ma yóbbuwoon quoi, ma jël fa deuxième phase départementale, ma jël fa deuxième. Si la ma kii bi, si la ma maîtresse bi jël indi ma si club bi, commencé di entraîner. Mais au fur et à mesure may dem, temps bi di kii quoi, temps bi au fur et à mesure may dem, may def ay performance yu baax. Président bi gis ne amal naa ko njëriñ quoi, léegi mu téye ma fi, lijjanti ma licence ak yenn yu sew sewaan yi.
Bëgg-bëggu ndaw ñii di yëngu fii ci club bi mooy rek génne ko ci jafe-jafe yi mu nekk, waaye it amal carrière internationale bu am solo lool.
Club bi moom ma incha Allah rabbi dañ ko bëgg a yëkkati fu sori, fu kawe, fu kawe sax, parce que club bi moom baax na moom, macha Allah, indi ko ay performance baax, ñu sigil club bi, sigil Guédiawaye.
Comme ni ñu ko waxee, jafe-jafe yi am ci centre bi daanaka wàllum koppar lay gën a doon. Xasana Diallo mi ngi toppatoo ndaw ñi, mi ngi it saytu seenum njàng. Loolee lépp ngir rek fexe ba ndaw ñi bàyyi ko fii ci banlieue bu Ndakaaru mën a rek tànn yoon wi gën.
Ku jàngul, man may sol suma dalla liggante nga dem jàngi ci. Ku ñu dàq école, may sol suma dalla liggante la nga continuer sa jàng. Sa papa bu munul fay, may dem sacrifier suma bopp, ma ne ko da ngay fay benn weer, ma fay 3 mois. Ku feebar, maa ngi fay médecin. Boo demee da ngay faju, doo fay dara. Dalla bu ñu sol fii, lu ñu bari fii nii yëpp, dalla ku fi sol dalla man maa ko jënd, ku sol mayo maa ko jënd, ku sol blouson maa ko jënd. Noonu laa koy jàppee boo école tëj. Waaw, léegi lu tax cadre banlieue yi mënuñu ma jàppale? Te man ma def ko ci banlieue bi, liggéeyu ma weer, kenn jàppalewu ma, peinture lay def ak sport bi.
Waaye ngir mën a amal loole, ñi ngi sax woo kilifa yi féete fii ak kilifa yi réew mi ngir rek ñu jàppale leen.
Aller retour lay luyel ñaari tata, suma kaal si lay doon. Man ouvrier benn kii sio peinture munul yore banlieue bi. Waa banlieue bi na ma jàppale te Yàlla tax, parce que maa ngi yore seen doom, seen doom munoon na dugg ci lu nekk.
Ñàkkum koppar mooy seen jafe-jafe, waaye it leneen li ñuy ñaan bokk na ci benn piste boo xam ne ndaw ñi dinañ fa mën di tàggatoo saa su ne ngir rek di mën a amal yeneen jaloore.
Man sama problème li ñu manqué moo ñu defaroon ñu tartan, parce que banlieue bi fii am nañu ay xale yoo xam ne bis ñu defalee tartan, jox ñu matal, ñu génne leen fi ay champion. Man sama problème yëpp loolu la, nañ ma defaral tartan rek.
Jafe-jafe ñuy liggéey terewul ne ndaw ñi saa su ne seen xarañteef day gën di yokk, donte ne ñu si bëri génn ku ñu réew mi ngir mën di jongante.
Sur le plan international moom kii yoguma fa, yàggaguma fa.
Plan national moom jot naa si qualifié benn yoon quoi, mooy compétition nationale jot naa si qualifié benn yoon. Bi ma nekk cadet jot naa qualifié benn nationaux quoi. Mais à part nationaux bi moom, ji des yëpp ay UASU la, ay compétition scolaire la quoi.
Moom mu yor record bu 100 mètres saison yi ñu génn. Thierno Boubacar Diallo waroon naa tukki sax ngir teewal Sénégal, waaye lu ni mel amul. Moom mii ba tey xamul li waral lu ni mel, waaye terewul rek fasul yéene bàyyi benn yoon.
Say métti na moom quoi, si boo ñëwee ni yow nga entraîné, yow si entraînement yi métti quoi, yow nga ñëw nga dóor say temps quoi, si gars yi ñëw yow ñu sàcc la, yow ñu yóbbu keneen si loolu noonu, yow dafa métti quoi. Mais yow da ngay positif quoi, da ngay xool li si kanam quoi, rawut bët quoi.
Ay mébétam benn dong la, mooy rek romb jaloore yi mu amaloon na saison yi ñu génn.
Ren moom si li ma defoon yow si daawaati géej rek, mais yow ma def plus quoi, mais yow ma jéem a battre yëpp quoi, ma gën a nekk au top, nekk daal si numéro 1 daal, incha Allah.
Ndaw ñi di tàggatu fii ñu ngi ciy am mbégte, waaye Xasana moom li mu bëgg mooy taxawal école boo xam ne li ñu fay jàngale moo di athlétisme. Li ko tax a jóg mooy fexe rek ba jàppale doomi Géejawaay yi ñu am ci lu ñu jàpp, te it mën na jàppale seeni mbokk ci li nga xamante ne moo di tàggat yaram bi ñu tànn.
Monsieur le ministre kam na ma bu baax, xamante nañ. Maa ngi waaj a ubbi école athlète fu ne nii, moom laa ko tudde fii. Maa ngi ubbi, maa ngi ci dossier yi, maa ngi ubbi école athlète, moom laa koy tudde.
Amul lu dul 10 at dong, Banlieue Athletic Club doon na centre boo xam ne ndaw ñi bëri nañ fu ñuy bàyyeekoo ci banlieue bi dafa wutali, te ndaw ñooñu leen fa yóbbu moo di cofeel gi ñu am ci athlétisme bi, te yaakaar nañu ne fii ak at dinañ yeggali seeni mébét.